La diggante Indépendance bu Ndiobène Tallene ak Bulo Blanc bu Ngoundiane. Bulo Blanc Ngoundiane moo nge boo ngebu lu ñuul li, moom lañ jàkkaarloo. Indépendance bu Ndiobène Tallene nge boo ngebu weex woon ñu ginnaaw. Bulo Blanc Ngoundiane, Indépendance Ndiobène Tallene. Indépendance, Bulo Blanc, ñu ngay bëre. Indépendance mu koy pam di ko jaay doole, moytu Bulo Blanc. Waaw, daan na ko. Indépendance Ndiobène Tallene daan na Bulo Blanc Ngoundiane. Combat la diggante Sathie bu Kounoune ak Toubacouta bu Kawil. Sathie, Toubacouta. Toubacouta, Touba, est-ce que doo taxaw nga dëggal sa bopp? Est-ce que doo taxaw nga dëggal sa bopp? Touba day jël deuxième avertissement. Est-ce que Touba soo dëggal sa bopp doo génn? Lamb du ci doole, ci fit ak bopp bu baax, maa la ko wax. Toubacouta, Sathie, li nga mujjee est-ce que soo ko jëkkoon mënoo am dara ci Sathie? Waaye soo arrière moom am ñaari avertissement, ñetti avertissement, day yomb pour nga jël ko, da lay génnewaat. Sathie, Toubacouta day jeex. Waaw, loolu soo ko njëkk woon, gëm naa ne lamb ji jeex ba déjà arbitre kon jël dina am. Waaw, dañ lay disqualifié. Arbitre jeex na, jeex na, arbitre, arbitre jeex na, disqualification. Arbitre, arbitre, arbitre jeex na, ñetti avertissement jël na, combat bi jeex na. Loolu du yoon, waroon souffler at combat bi.
Ñetti avertissement fu mu amee jël na. Toubacouta, Sathie Djidjack. Yaakaar naa jeex na. Tey bu ma naan jeex na, déglu arbitre boo xam lu muy wax. Dëgg la, dégluwaat arbitre boo xam lu muy wax. Dëgg la, dégluwaat arbitre boo xam lu muy wax. Disqualification. Sathie daan na Toubacouta. Loolu premier combat Djidjack Djilass la. Adversaire bi xamuñu ko. Djidjack Djilass ak adversaire ba ñu nga ca. Djidjack Djilass, teyal ma ci sa adversaire. Classe kay trompeur la ñu nekk, dañu mat a sóoraale. Ngi jël avertissement. Disqualification, trois avertissement, jeex na. Loolu combat la diggante Cheikh Ibrahima Mboudaye Sereer ak Tas Yaakaar. Cheikh Ibra Tas. Cheikh Ibra Mboudaye daan na Tas Yaakaar. Waaw, takka takk kon ko daw. Cheikh Ibra Mboudaye Sereer daan na Tas Yaakaar. Doomu Mboudaye Sereer bi def na mbir. Cheikh Ibra daan na Tas Yaakaar. Tas Yaakaar jommi na. Cheikh Ibra Mboudaye daan na Tas Yaakaar. Dem nañu pause waat. CFA Baboucar, Louis Thior Diakhao. Louis Thior am na avertissement, premier round. Waaw, moo dafa bëgg accélérer combat bi, waaye est-ce que CFA dina la may loolu? Ale yaay bu gàtte bes ke xodomel. Ale xet ko sow bine Biram Djilass sena mo fim jargatal ndam. Ndeysaan, le grand saltige o yaal Djilass. Waaw, moom la Ndeye Fatou woy noonu de. Louis Thior Diakhao, CFA Baboucar Malick. Louis Thior, soo ci buggee gën faw nga diriger combat bi. Maa la ko wax, sinon pas soo niilee da ngay ñàkk.
Ndax CFA mu doon avantage ci combat bi, ndax da nga am avertissement. CFA am na ngemb mu ca suuf, mu koy dajale, dalay kot fexem su sottee dalay kot mbaa mu baraaki la. Maa la ko wax. CFA Baboucar, Louis Dior Diakhao. Arbitre. CFA Louis Dior. Jëlaat avertissement. CFA Baboucar, Louis Dior. Allahu akbar. Rikam. Xale Baboucar Mané bi def na mbir. Daan na ko jël bu rëy. Koni CFA. Loolu combat la. Mame Mignane Saly ak Indépendance bu Ndiobène Tallene. Mame Mignane moo ñu féete gauche. Ngebo ngebo lu ñuul li, Indépendance féete droite, ngebo ngebo lu weex li. Ale laya bi maak wa sogo jot Sima Sarr. Ale bir maak ke ndokid ne rate yaam cosaan ne no rap ten. Ndeye Fatou Adama Dialy. Seri Bass ay Jaw. Yal jam ñaajo beru jejo yal Kaolack dagan. Waaye Indépendance am na ngem. Am jàpp baax na. Rikam, rikam, kotu na ko. Day tëdd, waaw waaw. Doole doxul jàmm. Indépendance Ndiobène Tallene daan na Mame Mignane bu Saly. Waaw, nee na nag daa décidé. Maa la ko wax, mbër la. Ibou Ngom Italie. Kamakan. Sogolo daan na ko, waaw. Daan na la. Kamakan daan na Ibrahima Ngom Italie. Loolu combat la. Mburok Ndambe, Cheikh Ibra Mboudaye Séeréer. Cheikh Ibra Mburok Ndambe. Mburok Ndambe, Cheikh Ibra Mboudaye Séeréer. Combat bi surtout Yàlla noonu mun naa jeexe xeex. Maa la ko wax. Ndambe daan na ko.
Waaw. Dem nañu pause ñëwaat. Karamu Ndimak, CFA Bambougar. Karamu Ndimak, CFA. CFA fàq na ko, mu ngi koy rikam. CFA Bambougar, Karamu Ndimak. CFA am na ngemb, daan na ko. Waaw, CFA Bambougar daan na Karamu Ndimak. Loolu combat la diggante Djidjack Djilass mook Sathie bu Kounoune, baa nga naan Kani Sadam Kounoune. Nee naa la ñoom ñaar jurub nañ te koote gu métti, xas-xas loo, waaye dajuñ fa woon. Tey lañ daje fii ci Kër Ndiel Séeréer. Tey la lépp di leer. Sathie Kounoune, Djidjack Djilass. Djidjack Djilass, Kani Sadam, baa nga naan Sathie bu Kounoune.
E doomi buur a neex aye Malick Faly Terwa. E doomi buur a neex aye Malick Faly
Sathie, Djidjack Djilass.
E doomi buur a neex aye Malick Faly Terwa. E doomi buur a neex aye Malick Faly Terwa. E doomi buur a neex Malick Faly Terwa.
Djidjack da kay forcé. Da kaa bëgg a génn, waaye loolu yëngalu Sathie, dafa am doole. Djidjack Djilass, Sathie Kounoune. Sathie Kounoune, Djidjack. Djidjack am na loxo ca ginnaaw ngemb la. Sathie mbaa Djidjack du la kot. Mbaa mu daw dire ko kew. Zongale dafa diis. Sathie, Djidjack.
Dem nañu pause ñëwaat. Djidjack Djilass, Sathie Kounoune. Sathie, Djidjack Djilass. Seen deuxième round lañ def noonu di bëre. Sathie Kounoune, Djidjack Djilass. Sathie, Djidjack, Djidjack loola bëggoon, am na ngemb. Sathie, est-ce que li nga may Djidjack mayul suy sigee yow da lay songole. Maa la ko wax, njool la. Sathie, Djidjack. Rikam rikam doole. Nee naa lu ko waay wute jar na ko. Djidjack Djilass jël na Sathie ba décision arbitre. Waaw, Sathie am avertissement sax, c'est normal. Waaw, dem nañu pause ñëwaat. CFA Pape Bougar Malick, Djidjack Djilass. CFA am na ngemb, waaye Djidjack a ka bëgg a soroxal. Djidjack Djilass, CFA Pape Bougar Malick, ñoom ñaari mbër am na ngemb.
Waaye daa mel Djidjack a gën a jàpp. Da lay zongole. Soo sigee fi mu lay zongole benn lay doon, maa la ko wax. Njool la. Waaw waaw. Da lay zongole. Du ko may loolu. Loolu forum la CFA. Loolu forum Djidjack la. Da lay zongole. Day jekkal. Maa la ko wax, da lay xar. Djidjack Djilass, CFA Baboucar Malick. Demi-finale ci kër Ndiène Séeréer. Djidjack Djilass, CFA Baboucar. Waaw, wax naa la ko. Da lay jekkal. Nee na dafa am doole. Waaw, pour may loolu njool la, loolu fooram la. Da lay xar. Waaw, décourage mbër. Loolu sport. Djidjack Djilass daan na CFA Baboucar.
Ndeysaan Ousmane Ngom. Ousmane Ngom ak Saltige Alaaji, waaw waaw. Arbitre, arbitre, arbitre. Mburok Ndambe sem war na ko ndombo. Mburok Ndambe, Mburok Ndambe, Moussa Mané. Demi-finale ba ndeysaan gaaw na. La ilaha illallah. Ndambe, lan moo xew? Waaw, Mburok Ndambe en finale. Mburok Ndambe en finale. Mburok Ndambe daan na Moussa Mané. Koni Ndambe. Ndeysaan, nee naa la mbëru amateur yi la. Mburok Ndambe, c'est un phénomène. Mbëru amateur yi. Mburok Ndambe daan na Moussa Mané.
Ale Yaya ko ndego ate kono yaad wante sukandera. Final commencé na am tension diggante Mburok Ndambe ak Djidjack Djilass. Nee naa la final bi ku yéex doo ko gis. Mburok Ndambe, Djidjack Djilass. Waaw, arbitre, waaw, dafa bëgg a tamponner station bi. Jox na leen ñoom ñaar ko ci avertissement. Waaye Ndambe mu ngi mamu ci kaw Djidjack. Waaye Djidjack a ngi ne teg di ko déglu. Jom naa ne benn congu lay doon. Mburok Ndambe, Djidjack Djilass. Avertissement pour Ndambe. Arbitre dafa dóore. Ndambe, Djidjack. Final lamb Kër Ndiène Séeréer. Tey le 5 décembre 2025. Djidjack Djilass, Mburok Ndambe. Yaay ji Nogoy Fall laal yoon. Jëlal ma sa chéri moom Mburok Ndambe. Mooy def final loolu. Moom Djidjack bu Djilass la. Ndeysaan, métti woon na depuis daaw. Waaye su ma juumul ren neex na. Mburok Ndambe, Djidjack. Cey bi combat. Mburok Ndambe.
Ndambe Djidjack. Waaw waaw. Ndambe mayul Djidjack dara de. Waaw waaw. Da koy agressé. Da koy agressé. Alele rada damate gat mbir te nda futwa defa toog. Djidjack Djilass. Mburok Ndambe. Ndambe loolu du daal di dóor, dañ lay disqualifié. Mburok Ndambe, Djidjack Djilass. Disqualifié nañ Mburok Ndambe. Djidjack jël na lamb ci kaw Mburok Ndambe.